Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Nga xam ne ndeysaan dugg si na Ndakaaru, lim ne cëpp Ndakaaru, lim njëkk a def mooy taw. Taw na démb ci guddi gi, taw ci bis bi mu fi toogee ci aljuma ji, te war na fay def 3 fan moom Al Muntaxa Bachir.
Yàlla continuer di taw ba keroog.
Mbég maa ngi nii. Xam nga kii dafa baax ci réew mi, kii dañoo waroon di wàññi suñuy fan, cotiser waat ko, joxaat ko ko addiya, ne Yàlla joxal ñu ko ko ba pare dem wàññi ci suñuy wér-gu-yaram jox ko ndax mu wér. Wallaahi lazim, li may wax nii nag lu ma ñor la.
Sànq bi buusee Di yuuxu, dama la seetaan statut buuse bi muy yuuxu naan Serigne Touba bi nii Dakar, sama yaram bi dama def ay chair de poule bay jooy ci kaw la.
Lu ma ñor la. Wallaay wallaay, li ngay wax am na solo de. Nee na nga jege micro bi, waaw.
Sànq.
Da nga koy jege, déedéet, taal, waaw kay, taal ko.
Maa taamu fay ak taal.
Waaw kay.
Sànq bi Boucher, statut Boucher laa dugg.
Waaw.
Ma dégg, ma gis Sëñ Taxaa ni mu toogee ak Tuutiwaay bi.
muuru. Ndeysaan.
Ak tout blanc bi.
Ndeysaan.
Ak reetaan ji ak ni muy defee nii nit ñi. Boucher naan Serigne Touba ngi nii biir Dakar.
Waay ndeysaan.
Sama yaram bi def ay chair de poule, sama rongoñ ñi di jooy. Ma am yër ma man xaw ma lan la daal. Man Sëñ Muntaxa, man musuma jàkkaarloog moom nag. Musuma jàkkaarloog moom.
Fexeel nga jàkkaarloog moom. Ma ne fexeel a jàkkaarloog moom.
Barke Seydina, mais su ma ko gisee, même su ma gisee photom nii sax, sama yaram bi day def ay chair de poule, barke Cheikhou Khadim. Te duma xam lan moo tax.
Mën naa laa waatal ni.
Billaahi wallaahi.
Ab journaliste laa nag, damay toog fii di kii, waaye ku jàkkaarloog Cheikh Mamadou Mountakha, boo amoon téeméeri aajo, gëmal ni léppay faju, ndax man jàkkaarloo naa ak moom nii.
Barke Alxuraan, su ma gisee photom sax wala ma gis ko télé nii, sama yaram bi day def ay chair de poule, may commencé sama yaram bi di daw. Billaahi, xaw ma lan la, lan la, lan la. Sëñ Mountakha, loolu moo ma dal ci moom.
Waxee mu ñaanal la.
Noo jàngatee 1 milliard yi ko Mbacke yu fay jox?
Mbacke yu fay yow tamit produit Serigne Touba la.
Ndeysaan.
Li ma waxoon ci Gana Messere rek.
Ndeysaan.
Produit Serigne Touba la.
Ndeysaan.
Ki la def ni nga mel, foo toll da nga war di ko sant.
Waaw.
Barke Cheikhul Khadim.
De Sëñ Touba ko may lii.
Ki la def ni nga mel, foo toll da nga war di ko sant. Ku la def nu la kenn deful, da nga koy def nu ko kenn deful.
Te moom daal laal ci Cheikh Ibrahima Fall, ndax ay ay Maamam xawma am na ci koo xam ne Cheikh Ibrahima Fall daan na ko teg ci ginnaawam gii.
Barke Seydina Muhammad. Mbacke yu fay li mu am lépp Serigne Touba la.
Ndeysaan.
Kon lu mu am, lu mu am, da koy bokk ak Serigne Touba, da koy jox Serigne Touba toog.
1 milliard te naan ko xeeb naa ko. Te
Ci Serigne Touba.
Nee na dama koo xeeb. Damay ragal nag ñu bëgg koo toppandoo mu tëñu. Ñun bëgg nañ koo toppandoo nag moom Mbacke yu fay, mais daf ñuy të. 1 milliard nga jox ko nit ne ko Mbàkke dama koo xeeb, ñaari valise yu des 200 million nga jox ko doomi aadama ne ko dama koo xeeb, waaye ki nga ko joxet mat na sëkk lim doon, da koo yëkkatiwaat ne ko bismillah, defaat ko ci.
Ba pare lenn rek laay xaw a ñaawlu mooy sécurité yi, sécurité yi.
Ñi ànd ak sëñ bi.
Non, waxuma ñi ànd ak sëñ bi, ñi ànd ak sëñ bi loolu c'est normal. Mais ñi nekk fii quoi.
Ah d'accord.
Dañu waroon évacuer bu bare bari bari parce que dañu bari quoi, dañu bari, dañu bari trop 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 ci wetu, comprendre nga?
Ci wetu sëñ bi.
Ba Sëñ bi balaa muy jàll sax day xaw a day bousculade bi day xaw a bari.
Ah Non, ñooñu li ñuy def xam nañ ko de.
Non, comprendre li may wax.
Waaw.
Waxuma ñi ànd ak sëñ bi de.
Non, sécurité bi ci boppam.
Sécurité sëñ bi man waxuma Waaw kay, force de l'ordre yi ñoom dañu waroon bousculer nit ñi comme nit ñi jege sëñ bi noonu quoi, man foofu laay wax.
Force de l'ordre yeeg yooyu. Utal ko espace.
Waaw, utal ko espace bu ngand.
Comme jumaay Tuubaa fi muy jaar noonu dañ koy defal espace.
Waaw kay. Espace.
Nga xam ne kenn du ko mën a jege. Loolu tam c'est très normal ndax mag la dem.
Waaw, mais xam nga lu ñuy wax mooy Mbacke Faye milliardaire u l'islam la. Yaa ngi dégg? Parce que lii nii sax da ko cee fekk ba pare ñu yar ko ci. Du dëgg?
Waaw.
Man ba may xale bu ndaw mos naa gis suñ benn paa bu mu jox ne ko demal màkk.
Am Mbàkke yu
Mbacke Faye moo ko jox.
Ndeysaan.
Paa bi sama paa la. Gis naa ay xale yu ndaw ñoo xam ni ay boroom kër lañ, moo leen di jox xar, moo leen di jox lépp bu tabaski jotee.
Képp kuy jàngkatu xasaayit, Mbackiou Faye moo lay ñu ci ëpp bokk, moo leen di jox xar, jox la loo tabaskee.
Ndeysaan.
Kon moom mi ngi ñaax xale yi ci yoonu sëñ bi. Xam nga lu tax? Parce que xale buy doog a ñëw, gis nga Sëriñ Tuubaa ci boppam, xam nga lan moo taxoon mu jaaxal tubaab bi?
Waaw.
Parce que tubaab bi saa bu ñëwee, yaa ngi dégg, day fekk ñi fi ëpp doole te nekk xale, te bu ëllëgee moom mu war leen a convaincre, liggéeyal leen, gëm sëñ bi.
Waaw.
Parce que affaire sëñ Touba moom, buñ toogee di wax sëñ Touba mu ngi Dakar, sëñ Touba ngi nii di ñëw Dakar, kon ba tey yow fi sa xel yam rek ngay wax.
Waaw.
Ne sëñ Touba mosu fi jóg.
Déedéet.
Comprendre nga li mu la wax?
Dañ koo tënk
Ba pare sànq bi ñu commencé, dañu commencé ma wax la ne sëñ Touba bi wuy juróom bu góor dëddoo,
Ndeysaan, ñaar la doon ca moom.
Ñaar la dañ ne may naa leen alal jëpp ba mu des ñaar. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne téere alxuraan bi mu doon jàng ak maam Cerno.
Ak maam Cerno.
Ku nekk bu tafoo sa rakk, def sa rakk mu gën fi lépp gën.
Jàngale la.
Dama laa wax ne le xam nga jëlale naa ñi nga xam ne dañoo ñëw ba pare. Touba, est-ce que xam nga digg Sénégal la nekk?
Bu baax, ci centre bi.
Est-ce que xam nga ni ko sëñ Touba sañte?
Bismillah.
Ku ñëw jox ko mu téye.
Waaw.
Ku ñàkk bu ñëwee mu jox la, ñëpp ñëpp ñëw toxu si.
Tey jiw.
Gis nga système bi sëñ Touba doon demee, gis nga système bi Alaaji Malick doon demee, système bi mag ñi baax ñi doon demee. Ñun dañ koy wax, jëfewuñ ko.
Waaw, ci làmmiñ ñi rek la yem de.
Waa ok, xam nga Mbackiou Faye lu tax muy yéem ñu bari?
Waaw.
Parce que la mu ne lañ newut, te li ñu ne mbakk yu newu ci.
Te bizarrement am na ñoo xam dañ koy critiquer naan.
Waay baal ma ñooñu, waay waay baal ma ñooñu.
Sénégal daal métti na.
Comprendre nga ni mu la xam nga Sénégal dafa am ñu xam ni dañoo yaakaar ni dañoo am xam-xam te amuñu xam-xam. Ma wax la dara.
Wallaay Wallaay.
Seydina Omar ñaan na ci barke Abbas.
Abbas mel na.
Waaw.
Moo tax sëñ Tuubaa barkeelu ca.
Abbas mi ngi teew de. Abbas tamit daat ne Yàlla na nga ma defal ci sama barke waa ji nga xam ne damaa dend ak moom, ñaan nga nangu.
Ndeysaan, moo tax sëñ Tuubaa ceetat.
Xam nga problème mu Sénégal, xoola dafa neex a régler. Mais xam nga tey léeg-léeg man damay gis léeg-léeg su may waxtaan fii sax nit woo ma naan ma doo oustaz doo nii. Man su ma munta jël exemple ci sëñ Touba, du ma ko jël ci Alaaji Maalik, jël ko ci yonent bi, du ma ko jël ci benn tubaab, maa la ko wax.
Aboo amee fulla.
Non, dama ni sama wax loolu la. Su ma waree jël repère ci keneen, damay jël ci ñooñu.
Waaw waaw.
Xoola ñooñu biñ fi gënee ba tey, ku leen gën?
Kenn amagul woon.
Te ñoom dañoo ñëw di doon defar ngëneel. Ngëneel lañ doon defar. Gaa yi ñëw bëgg leen nax.
Ndeysaan.
Gis nga yoon wële amul kenn ku ko mën a yàq. Ñu ne fii di wax laa wax de, ak ñu ne fële di yàq der.
Waaw.
Loolu laa la wax nii de.
Dañuy sonn rek.
Xoola boo demul Touba, Touba day fees del, day mel ni dem nga.
Waaye yow na fa nit ñi dem di dee sax.
Yaa ngi de xoola boo fa raamul ku la gën raam fa.
Billaahi wallaahi.
Yaa ngi dégg?
Boo fa nangul dee ku la gën dee fa.
Am nga droit nag nga ñëw fii yow keppet naan da ngay am loo di diŋatkat boo mës a gis muy am lu muy seppi gëmul alxuraan. Barki démb dafa am benn waay ma nettali la ko. Dafa taxaw ne ko Sénégal ñi fi li ay nijaayam nee na la doon waxtaanal ne leen Sénégal ñi fi gëm yàlla bariwul rek. Ndijaay ji ndijaayam mere ko naan ko lii bu ko wax nangam nangam affaire yooyu. Mu daal ne ndijaayam xaaral, daa di tàmpe compte ñooñu nga xam ne gëmuñu yàlla, dañuy contre l'islam. Bi mu tàppee compte ñooñu mu gis, xam nga am na ñu xam ne dañ fay bàyyi numéro téléphone pour bëgg a dugg ca loola lu bon loola. Rek mu woo ci kenn ne ko ñun la nangam gi nga bëgg a bokk ci mouvement bi, ñu ne woon nañ la woo. Waa ji dañu alhamdulilahi rabbil alamin la wax. Te bi mu naan alhamdulilah, waa ji nee na mi ngi dégg nodd ci jàkka ji, xamuñu day dugg ci jàkka ji, xamuñu day génn, mais ña ngay nodd. Kon kooku gëm yàllaa manamu.
La ilaha illallah.
Dama ne boo gëmee yàlla di nga gëm waaye yàlla. Est-ce que xam nga nga xool ku baax bëgg ko moo gën 100 000 naafile yoo naafile. Wuy ma xoola sooy bañ Sëñ Tuubaa léegi, ah so da nee nga danga koy bañ, ah léegi xanaa di nga ko bëgg ngir nit ku ñuul ki mu doon.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waxal léegi boo koy bañ ngir nit ku ñuul ki, xanaa di nga ko bëgg ci bi ñu bëgg a toroxal lislaam mu bañ boog wala boog waxal.
Ci yàlla.
Mais yow da ngay am ay affaire yooyu wax, bu affaire yi ngay wax leer na la maîtriser woo ko, xamoo ci dara. Xoola bu doon Sëñ Tuubaa bi mu fiy nekk ñaata nit la fi jamonoonteel? Buur yim jamonoonteel, ay buur la fi jamonoonteel.
Aka ñoo bari.
Ana buur ya seen nguur ya?
Tas na.
Ana seen bàmmeel ya?
Raaf na.
Est-ce que xam nga buur, bàmmeelu buur ak bàmmeelu sëriñ, est-ce que xam nga lu leen uutale?
Leen wutale.
Buur ak sëriñ ñoo yem, mais dafa am lu leen di àtte. Ma wax la ko.
Waaw.
Buur bu génnee mbooloo koy topp.
Waaw.
Sëriñ bu génnee mbooloo koy topp. Macky Sall bu génnee ni mbooloo koy topp.
Mbooloo koy topp. Waaw.
Sëñ Muntaxa bu génnee mbooloo koy topp.
Waaw.
Boo ñaanee Macky Sall mu may la xaalis.
Waaw.
Boo ñaanee sëñ Muntaxa mu ñaanal la nga am.
Waaw.
Mais lan moo leen di àtte laa la laaj.
Lu leen di àtte.
Waaw.
Laajaat naa la.
Seen bàmmeel.
Ca bàmmeel ba.
Waaw, bàmmeelu sëñ Fàllu bële.
Waaw.
Rang baa nga fan mel ni tulleeg màlle. Bàmmeelu Senghor bee kenn jaaru.
Déedéet mbay.
Yaa ngi dégg, xam nga nit sooy dund da nga war a ràññee quoi. Mais ñun ñoo dem ba li ñu am sax dañ koy yàq. Réew mi xanaa loo bañ bañ réew mi di nga xam ne bu màggal jotee am na ñuy paas ay avion di ñëw, loolu yokkute la ci réew mi xam na. Mais ki tax ñuy paas xanaa nga bëgg-bëgg lu ko sax ngir intérêt réew mi, mais nga dem fële nekk mbaam naan da ngay saaga.
Tey ku ci saaga.
Waxal.
Ku ci saaga kilifa yooyu en tout cas.
Waaye déedéet, xoolal, dafa am ñu xam ni maa la wax fii ne la dafa am ñu xam ni nga baal ma ci wax ji, dafa am ñu bëri ñu xam ni seen ndey bi ñuy sëyi kenn xaxaru leen. Moo tax ñu toog di wax lu ñaaw quoi.
Loolu moom yàgg nga ko wax.
Di wax lu ñaaw quoi. Non, dafa am ay peeru nit yoo xam ne dañuy wax lu ñaaw ba pare. Xam nga la moo ma jaaxal? Nit day live di wax lu ñaaw ñu koy partager. Yaa ngi dégg? Bërki démb man maa def vidéo, man maa ak xaw ma nu ñu koy waxee allergie xaw ma. Man maa Man maa Alerté.
Alerté. Alerté. Mooy Artu, waaw.
Mollah. Parce que am na lu ma xam ci moom. Xam nga fii laa ko waxee Feeling Dakar.
Waaw.
Ba pare boo leen mënee seddu dafa doon live muy tudd ay tur, nit woo ko ne ko diw bokk ci, muy génnewaat ay tur, te moom nee na benn paa moo koy jox information. Ab paa bi di fen naan maa ngi Inde, maa ngi fii, maa ngi fee. Léegi paa biy joxe info yi. Dama leen di wax dara balaa ma koo publier. Man fii ponkal yi fi mas a nekk yépp wàcce naa leen. Barki Seexu Tiijaan yi, ku ma ñi fi ne yépp wàcce naa leen. Doyuma xëy. Man nag booy wax dara damay jàng si li ngay wax, li ci dul dëgg ma dindi ko. Li muy wax ma xaara tuuti, non may ma tuuti ma wax la, ma yeggale lu man la mbir mi leer, déglu ma. Gis nga li muy def noonu, Pastef sant ko ko, Sonko sant ko ko, kenn sant ko ko. Dafay live ba mu yàgg paa bi dugg ne ko diw bokk ci, mu génne. Du noonu. Dee leen seetlu nit buy fen. Xaara xaara, waa may ma ndege yow taxaw may wax, may ma ma yeggale su ma wax quoi. Paa bi dugg ne ko diw bokk ci, diw bokk ci, moom paa bi sax dañuy gëttanante. Léegi dafa am ay affaire yu muy dégager yoo xam ne bu koy dégager paa bi bu fekkee woon loolu, paa bi bu dee daa fekkee loolu, ñi ñu ko waxal dañuy xam ne diw moo wax wax ji. Pourquoi Sénégal bu nit ñëwee di ko manipuler niveau bi di yéeg ba ci kaw?
D'accord.
Loolu laa lay laaj. Gis nga fii ay borom bopp yu ndaw nekkuñu fi. Loolu laay wax nii quoi.
D'accord.
Te réew mi kenn du ko taal parce que ñoom doole bi ñu am bay wax, doole boobu la ñu Yàlla may ñun tamit nit ñi duñ déglu. Comprendre nga li ma la wax? Su ku mu neex nag mun nga politique, nga faral ku la neex. Ok, may ma tuuti, nga faral ku la neex. Léegi dama lay laaj benn affaire, fii laa la koy waxee.
Waaw.
Dafa tudd ay nit. Nit ñi mu tudd am nañ famille wala amuñu famille?
Ankay.
Waxal.
Bu baax.
Waxuma sax seen mbirum famille, daf ci tudd ay jigéen. Jigéen ñi mu tudd, moom moo toogal boppam, mu ne dafa toog gis jarbaatam nekk TikTok. Mu ne jarbaatam def benn façon, mu ne ko bis bu ma la gisatee TikTok dootuma la dimbali. Waxal ñiy partager laay wax de ak ñiy live. Booy solal Ndeye Gueye mbubb, da nga koy solal sa ndey ba pare nga solal ko Ndeye Gueye, ndey jàmbur la. Booy solal mbubb comme Maam Booy Jaawo, solal ko sa baay. Maam Booy ñun xamuñu ko, xamaanuma ko, ànd maak moom tey, ànd maak moom suba. Mais xam nga lan laay bañ man? Ñun ñu am suñuy njiit, yow nga ñëw ci njiit yi di leen saaga ndey. Ñun nga saaga. Ku saaga Macky Sall ñun nga saaga, ku saaga Sonko ñun nga saaga. Est-ce que xam nga loolu? Man léeg-léeg damay gis nit mu toog ba pare, ñun nan la ñuy toogee di gis ko xam ne day saaga suñu sëriñ si, mu wëlbatikuwaat di saaga autorité. Xoola man ku saaga sëriñ sama xoola damay tàng ba nga xam ne damay bëgg a dugg ci portable bi, parce que xam nga la maamam li mu def moom ma nga ca xam nga. Waxal yow yaa bàyyi sa yoonu maam yow.
Waa Jimbori, mën naa wax.
D'accord. Loolu moom xam naa dinañ ci ubbi cas spécial.
Non, mais kaa non du ma kaa kese de, damay publier tamit di ci doon.
Ah, da ngay publier.
Damay xoola, déglul ma wax la, damay publier di ci doon. Man kaaw ma rek de di wax rek. Di ma xamee ba léegi damay boole wax ak jëf.
D'accord.
Laaj ma ñi ma xam.
Xam nga affaire yi lan la? Nañ arrêté, nañ arrêté di saaga kilifa diine yi, di jàpp ay nit, di yàq der. Léegi boo yàqee deru jigéen ñëpp, kan la ñuy takk?
Doy na waar.
Waxal.
Kenn desatu fi.
Non, nañ arrêté.
C'est que C'est que Jimbori yi, li ma la bëgg a wax mooy yaa ngi wax ba sa baat di jóg, te am na yenn doomu aadama, yenn mel ni certains être humain yoo xamante ni jaruñu ko.
Yaa ngi dégg.
Yaa ngi wax sa baat di jóg.
Non, waaw. Sama maam, baal ma tuuti, damay wax tuuti.
Non, mais
Sama maam nee na ma.
Waaw.
Am na nit ñu xam ne daf ma ko daan wax, mu ne ma am na nit ñu xam ne bul wax ak ñoom, sagar yi nekk ci mbedd sax leen gën.
léegi.
Mu ngi noonu.
Ma ne ko ndax lan? Mu ne sagar.
Kon tëj nga wax.
Xaara, xaara, mu ne sagar boo ko foree sax, boo daggee mën nga cee fomp. Mais noonu man li ngay def di def noonu, xoola, billaahi wallaahi wa taala, Aliou, xam nga ma bu baax, su ma neexoon tey maa ngeeg yoo xam ni bu ma ko tegee loxo dar gémmiñ. Man maa la ko wax, man damay régler ndànk-ndànk téye nii. Yow da nga may da ngay déglu de. Man damay régler ndànk-ndànk parce que bu influenceur, xam nga lan la war a doon? Looy régler da nga koy régler ci ngor ak diine. Loo mënul régler ci ngor ak diine, billaahi doo influenceur. Te man du ma laaj nit dërëm, du ma laaj nit tànk, du ma laaj nit dara. Sama kër gee lu lew laa bëgg a sol sama biiru jabar pour lu mu jur mu baax.
D'accord.
Ba pare, est-ce que xam nga lekk lu lewul?
Kañ ngay tàggoo?
Góor mun naa jur doom ju bon. Xam nga nu mu koy juree? Boo lekkee lu lewul, sëy ak sa jabar, bu jëlee ëmb, doom ji du baax. Du jigéen kese.
D'accord, loolu moom xam naa ne danañ ci ñëwaat, waaye en tout cas nañu gën a rafetal rek entre nous.
C'est ça.
Ñun ñëpp ay être humain lañu, ay doomi aadama lañ, nañ gën a kii rek, Yàlla baax na.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.